La ilaha illallah, caabi aljanna mooy baat bi. Baat bi. Ku ko wax gëm ko jëfee ko, texe àdduna ak ëllëg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين حملة القرآن والسنة وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام وأيتها الأخوات الكريمات، فها نحن بعون الله جل وعلا ورحمته وفضله دوما حول درسنا بعنوان طريق الجنة أو الطريق إلى الجنة، سائلا الله جل وعلا أن يجعلنا من أهلها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من أهل الجنة يا رب. اللهم نجنا من النار ومن حال أهل النار. اللهم آمين يا رب العالمين. Kon mbokk yi, ñu ngi dellu ba léegi suñu dars bi nga xamante ni moom mooy yoonu aljanna, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ca ñooñu nga xamante ni bés pénc, ginnaaw ba leen borom bi subhanahu wa taala mayee mujj bu rafet ci àdduna, may leen leer ku bàmmeel, waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dekkil ñu, ñu nekk ak macha allah groupe yonent yi alayhim salaatu wassalaam ak nitu aljanna yi. Waaye di ñaan borom subhanahu wa taala bés boobu mu may ñu ñu jot suñu téere ñun ñëpp suñu loxo ndeyjoor, waaye suñu jëf ju baax gën a bari ju bon. Yàlla ci yërmande mu yërëm ñu, suturaal ñu ba ñu jaar ci pont siraat dugg aljanna, daje fa ak suñu macha allah notre bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi ci Yàlla, ila tariqil janna, ci yoonu aljanna, teg ci suñu tànk waaye ba bés penc. Ba léegi ñu ngi dellu ci suñu waxtaan bi. Tey mooy suñu deuxième partie bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko ca cours bale passé, doon wax li aju moom mooy suñu àdduna fii, mooy préparer ko ndax suñu beneen mooy dëkkuwaay bi bés penc ñu mën cee texe. Te gisoon xadis boobu nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu koy jàngal saxaaba radiallahu anhum, ba Abu Hurayra daa di yëkkati loxoom radiallahu anhu arda ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de bëgg naa li ñu mooy li ngay wax ni. Ba mu ne kan ci yéen moo bëgg ma jàngal ko kàddu yi, mu jële ko ci man, jëfe ko waaye jàngale ko. Abu Hurayra radiallahu anhu arda, saxaaba bu tedd bi, daal di ne man ya rasulallah. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa axada yadayya, ci la jàpp sama ñaari loxo, fa adda xamsan, mu lim juróomi mbir. Ne donc koo xamante ni bëgg na texe addunaam ak bés pénc, koo xam ne bëgg na dajeeg moom ci biir aljanna, koo xam ne bëgg na réussir, bëgg na dugg aljanna ci yërmande Yàlla, na fexe juróomi daal di koy jëfe. Bi ci njëkk waxoon nañ ko, moo ne ittaqil maharim takun abada nnaas. Moytul donc mooy borom bi subhanahu wa taala mooy li mu tere, moytul lu xaraam. Naam, bul xeeb lu xaraam, ndax xamuloo ci yu xaraam yëpp ban moo ciy sabablu Yàlla sax far mere la ba faw. Nit mën na wax benn kàddu du ci bàyyi xel. Mën nga toog jëw nit, jàpp ni du dara. Mën nga toog tooñ nit, jàpp ni du dara. Mën nga toog reetaan nit, jàpp ni du dara. Gis diw muy jaamu Yàlla nga koy ree, wala muy jaamu Yàlla nga koy kokkali, jàpp ni loolu du dara. Fekk ni bàkkaar boobu amaana borom subhaanahu wa taala mere na la ci ba faw, ba tax na jëf ju baax joo ma soon jëf yëpp nga perte ko. Jëf jooju noonu nga jëf, borom bi subhanahu wa taala soril la yërmandeem, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallam nee na nit dina jëf benn jëf du ci bàyyi xel sax, minimiser jëf ji lool, vraiment doo ci bàyyi xel, pour yow dool du dara. Nee na Yàlla mere la mere boo xam ne la ciy sànni safara 70 ans. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla na Yàlla musal ñu safara mbokk yi. Nee na waaye tamit xoolal yërmande borom santal, nit dina wax kàddu du ci bàyyi xel, kàddu gu rafet, macha allah, doo ci bàyyi xel. Yonent sallam nee na laa yulqi laha baalan, du ci bàyyi xel sax. Borom santal kontaan ci moom ci kàddu googu, waaye daal di ko ci yërëm, dugal ko ci aljanna. Allahu akbar. Kon nañuy tàmmal suñu bopp mooy def lu baax, nañu tàmmal suñu làmmiñ wax lu baax, nañu tàmmal suñuy nopp déglu lu baax, waaye nañuy tàmmal suñu bopp, suñu dundin mooy que ni sax ci lu baax. Naam, moom lañ Yàlla digal ni jullit day def lu baax. Yàlla woo ñu ne yéen ñi gëm, Jaamu leen seen borom, rukoo leen, sujjóot leen, jaamu leen seen borom neen nag, waaye def leen lu baax ndax ngeen texe. Allahu akbar. Kon nañuy def lu baax. Nit dina fàtte des fois sax, l'être humain ingrat. Nit des fois nga def lu baax mu fay la lu bon. Yow defal lu baax rek. Inna Allaha la yudiu ajra man ahsana amala. Gis nga li baax li nga defoon yaa 50 ans, bul fàtte. Nit ñi fàtte nañ ko, mais Yàlla fàttewu ko. Defal lu baax, waaye def ko te Yàlla rek a tax. Booy may, mayal te Yàlla rek a tax. Booy dimbali, te Yàlla rek a tax. Lépp looy def, jiital ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu woo donc jullit ñi ne: yaa ayyuha alladina amanu. Yàlla nee na ay yéen ñi gëm. Yàlla ngi woo ñun ñëpp. Yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Yàlla nee na ruko leen, ngeen sujjoot, julli leen, ngeen jaamu seen borom. Mel ne dañ ko laaj Yàlla lan mun lan mooy jaamu, nan lañ lay jaamoo? Boo ñu doon définir, résumé jaamu Yàlla mooy lan? Subhanallah. Ya ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum wa'budu rabbakum waf'alu lxayr waf'alu lxayra la'allakum tuflixuun waf'alu lxayra la'allakum tuflixuun. Nee na def leen lu baax. Kon nañu def lu baax, mbokk yi. Nañu wax lu baax, dox lu baax. Na nga nekk koo xamante ne lu baax rek ngay dox. Bul dox mukk ngir tas ay diggante, ngir yàq ay diggante. Bul dox mukk ci ay tooñ. Bul dox mukk ci lan mooy lekk alalu nit ci caaxaan. Tey loolu nga xam dafa Sénégal dem na ba ndeysaan adduna bi tey laay wax sax, nee nañ xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Tey xool leen problème litige yi am ci suuf, lekk alalu jaambur, jël suufu nit, amaana kooku sax génn na àdduna, nga war a layoog moom loolu bés penc. Ay litige yoo xam ne subhanallah, subhanallah, ay jëf yoo xam ne day yóbbee safara. Tey nit ñu bari dem ba loolu du nara ci ñoom. Xool leen tey nit ñi jëf mooy jëf ju bon, ñu war a def lu baax, bàyyi fi lu baax. Xoolal ba ci biir famille, problème héritage mooy waajur gaañu na, bàyyi fi alal, njaboot jaa ngi fi, ñii profitoo ci fàtte ñee. Subhanallah. Aka yaa mënoon def lu baax, mooy def lu Yàlla digle. Yusikum allahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzi l unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayni falahunna thulutha ma tarak wa in kanat waxidatan falaha nisf. Xool Yàlla, gis nga héritage, Yàlla moom moo ko calculer, jox ku nekk wàllam. Waaye tey xool leen ay famille ñaata, combien y a de famille, combien y a de dislocation de famille, ay problèmes familiaux. Subhanallah. Kii diw gaañu na, diw dafa tukki, avant muy yegsi ñi nekk foofu noonu jël nañ mbir mi pasar pasaree ko. Wala diw gaañu na, bàyyi fi ay alal, bàyyi fi ay kër, nga jël kër yooyu nëbb ko. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wafaalul xayra, waaye ngalla waaye nañu def lu baax, nañu def lu baax. Bokk ci ñi nga xamante ni mooy dañuy tisser ay lien waaye du ñu tas. Tey mbokk yi, xool leen nit ñi tey nu ñu sawaree ci def lu bon, nu ñu sawaree wax lu bon, nu ñu sawaree propager lu bon. Tey borom santaala nekk ñi nga xam ne dañuy kontaan mooy ci tas lu bon, ñooñu borom santaala mu ngi leen di xaare mbugal bu tar yawmal xiyaama. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu, subhanallah, lahum adabun alimun. Yàlla ngi leen dencal mbugal bu tar fi dunya, waaye nag fil axira moo rawati. Moo tax kon jullit jamono ji ñuy dund tey, li gën a jafe bokk na ci mooy deuxième jàngale bi yonent bi jàngaloon Abu Hurayra radiallahu anhu arda, waaye jàngal ko saxaaba yi, jàngal ñu ko, jàngal ko képp koo xamante ni bëgg na mooy teg tànkam sax dee buy ñëw fekk mu ngi ci ila tariqil janna, yoon bu ko yóbbu aljanna. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñ di dem aljanna, mbokk yi. Moo tax mu ne ko kon sori li Yàlla tere, mooy cours bi passé. Mu ne ko ñaareel bi mooy warda bima qasama allahu laka takun aghna nnaas. Allahu akbar. Lii nag moo gën a jafe tey suñu dund bi jamono ji tey. Si tu veux te reposer très sincèrement, boo bëggee dallu noppalu, mooy fexeel nga am lii ñuy tuddee alqanaa, muy doylu. Allahu akbar. Doylu nag ci lépp. Naam, bima qasama allahu lak, bima razaqaka allah jalla wa ala, bima qaddara allah. Lu Yàlla dogal nga nangu ko. Gis nga boo nangoo dogal borom bi subhanahu wa taala, boo nangoo li la Yàlla sédd ba pare nag doyal ci li nga xamante ni mooy li nekk ci loxo nit ñi, soxla bul soxlaal lu nit ñi yore.
Waaye soxlaa la mooy lu borom santaala yore, yow da ngay tu te reposes. Tey problème ñuy gis yëpp tey ci kaw suuf mooy mu ngi aju lan? Mooy ci ñàkk doylu. Ñàkk doylu mooy tax nit dem di sàcc, di détourner ay milliards. Ñu fal la nga nekk njiit, waaye nga jël li ñëpp bokk nga daal di koy sàcc, daal di jël lu ñëpp bokk nga pasar pasaree ko, ndax ñàkk doylu. Te nag da nga koy layoog borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla dina la laaj. Gis nga, borom bi subhanahu wa taala day laaj yonent yi sax, Yàlla da leen di laaj alayhim salaatu wassalaam. Day laaj tamit ci ñi ñu yónni woon, mooy ñi nga xam ne yonent yi ci ñoom lañ leen yónni woon, mooy ñun dañuy laaj tamit. Fa wa rabbika la nasalannahum ajmain amma kaanu yaamalu. Ñëpp la ñuy laaj sans exception. Naam, fala nasalanna alladina ursila ilayhim, bee ca suratul Hijr, bii ca suratul Araf, ca première page bi. Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin fala naqussanna alayhim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Yàlla day laaj yonent yi: est-ce que jottali ngeen? Yonent yi jottali nañ, yonent bi sallam lépp la jottali. Waaye Yàlla dinañu laaj ñu ne liñ ñu jottalil fan lañ ci toll. Kon ñàkk doylu mooy tax nit dem bay sàcc. Subhanallah, mooy dem ba tax nit li mu am du ko gis, mais li mu amul rek lay seen. Yow xoolal, yaa ngi jooy naan awma, awma, awma. Yow jamono yooyu ñaata ñoo tëdd ci hôpitaux, yow yaa ngi ci biti. Allahu akbar. Nga war a xalaat ñi nga xamante ni amuñu li nga am. Gis nga bés penc, xoolal ñi nga xamante ni ñoo la jiitu, mooy ñi di jaamu Yàlla, ñi di jóg di julli guddi, ñi di woor. Ngay xool ñooñu ndax mën a jël ci ñoom exemple. Fa bi hudaahu muqtadi, nga jéem a tànn tam moo ngoo, nga jéem a jël ñooñu comme ay modèle, nga jéem a jël ñooñu comme ñoo xamante ni ñooy say référence. Moo tax Yàlla ni ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, waaye nag liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kathira. Koo xam ne yaakaar na Yàlla, yaakaar na gëm ni bés penc dina taxaw, waaye nag macha Allah bañ a fàtte Yàlla, dakara Allaha kathira mooy di tudd Yàlla saa su ne. Naam, kon mu ne yow Abu Hurayra ak yow mi ne jullit nga, fépp foo mën a nekk, déglul conseil bi yonent bi joxe sallallahu alayhi wasallam: liman araada al janna, liman salaka tariqa al janna, koo xam ne teg na tànkam ci yoon aljanna, koo xam ne bëgg na dem aljanna, ci ku góor ak ku jigéen. Mu ne warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnaas. Allahu akbar. Yonent sa sallam Yàlla daf ko joxoon mooy jawaami al kalim sallallahu alayhi sallam, kàddu gu day ji wax lu gàtt mais ëmb lu bari, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahi ñàkk doylu tey problème yuy gis yu bari yu ci ëpp ñàkk doylu la. Gis nga boo doyluwul, boo amoon ay étage ak étage da ngay xiif. Boo amoon ay milliards, xoolal tey les multimilliardaires sont prêts à tuer les pauvres. Ndax lan mooy kan? Dañoo xiif ba léegi. Am ay milliards mais tiit, am ay milliards mais xiif. Subhanallah. Te nag dërëm boo jël te moomuloo ko, loolu lëndëm lay doon ci yow ca sa bàmmeel avant ngay daje borom subhanahu wa taala yowmal qiyaama. Dërëm boo laal mooy corruption, wala yaa ngi ak poste boo xam ni fa lañ la fal pour benn kayit, nga xam ni nit ki ñëw na pour wut kayit boobu, mais nga ne faw rek rashwa, faw rek mooy am lum la jox pour nga mën ko génneel kayit boo xam ne te moom waru la jox loolu, ndax yow ñu ngi lay fay. Moo xam policier nga, yaa ngi ci tëli bi, moo xam yow jiit nga, yaay président, moo xam imam nga, moo xam poste boo mën a nekk, nañ ci bàyyi xel doylu. Alqanaatu kanzun la yafna, moom mooy trésor boo xam ne boo ko amee rek yow noppalu nga. Tey ñàkk doylu moo tax nit ma ne moo ñu yóbbee ci ay problème, ci ay musiba. Waaye da nga war a xool ci bés mooy pour yowmal qiyaama, xoolal ñi nga xam ne ñoo la tane. Waaye nag aduna moom bul ne xoolal diw li mu am amuma, mais xoolal yow li nga am te diw amu ko. Subhanallah. Ma ne ñaata ñoo nekk ci hôpitaux yi tey, boo leen laajoon yow yaa ngi ak wér gu yaram, allahu akbar, mën nga dox dem fu la neex ñëwaat, macha Allah, di nga lekk. Nga gis koo xamante ni ndeysaan buñ fi tegoon ay lekk ki lekk mënu ko lekk, ñii dañ leen branchel sax ay matériel pour ñu mën a naan, defal leen ay mbir, dem leen. Moo tax doxantu des fois ci hôpitaux yi am solo, moo tax des fois dem ci almeer yi am solo, di ci dem di xool. Xoolal ñii ni ay multimilliardaires ñoo tëdd ci almeer yi. Dem leen ci almeer yi ngeen xool combien il y a de riches qui sont là-bas aujourd'hui. Nous on est sur la terre, mais eux sont sous la terre. Nga doxantu xool, xool ni kii dafa bàyyi ci ginnaawam ay kër ki kër ki kër. Yow jamono yi ngay sàcc ay terrain, fàttalikul ñi nga xamante ni ñu ngi ci suuf. Jamono yi ngay sàcc suufu jaambur, fàttalikul ci suuf lañ lay delloo. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Jamono yi ngay jël ay kayit, subhanallah, di signé loo xam ne waruloo ko signé, fàttalikul Mooy que ni suuf ci ngay dellu, mooy fàttalikul sa bàmmeel, fàttalikul guddi gi ngay njëkk a nekk sa biir bàmmeel. Allahu akbar. Yooyu boo koy fàttaliku, di fàttaliku dee, da lay may mooy ngay doylu. Gis nga nit bu dul doylu, yow boo amoon sax ñeenti jabar du la doy. Mooy tey da ngay dem ci caaxaan, ci njaaloo, xool leen góor jigéen. Ñàkk doylu mooy puus nit ba mooy ci bàkkaar yi. Xoolal yow dem nga ba jigéen tey doyatu la, subhanallah. Yow dem nga ku jigéen nga ba tey góor doyatu la. Yow da nga préféré góor ak góor, jigéen ak jigéen. Ndax lan? Mooy ñàkk doylu, mooy li la Yàlla may xéewal yooyu gisatuloo ko. Seytaane nag ñëw jox la leneen. Moo tax bés penc kenn mënul lay ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Seytaane day nit ñi buy dañuy yegsi, seytaane safara la jëm, waaye nit ñi di jooy naan yow yaa tax. Seytaane déedéet, Yàlla da leen digoon digug dëgg, waaye man ma dig leen caaxaan, fen, wor, ngeen topp ma. Kon bu leen ma blâmer. Wa qaala alshaytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha wa'adakum wa'da alxaqi wa wa'adtukum fa axlaftukum. Yàlla moo leen dig te digu Yàlla dëgg la de. Wallahi lu ñu Yàlla dig yëpp mbokk yi dëgg la. Kon nañu doylu, nañu doylu, nañu lislaam doy. Gis nga bu la lislaam doyul rek da nga fiy bàyyi lislaam jël leneen. Bu la Yàlla doyul rek da ngay bokkaale Yàlla, jëlaat leneen ak keneen boole ko fa. Bu la sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam doyul rek mooy bidaa, da nga koy jël sos ci diine loo xam ne bokk ci, ba pare taaral ko, tuddee ko diine te du ma sa doon diine. Naam, gis nga bu dee jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam doyu la rek nga jël leneen, bu la lislaam doyul nga jël leneen. Kon mbokk yi doylu daal moom mooy lépp. Moo tax mu ne warda bi ma qasama allahu laka, nee na bégal, naam, na nga doyal, na la li nga xam ne loolu la Yàlla jox la, li la Yàlla jox na la doy. Boo ko defee rek yow tu te reposes, yaay nekk koo xam ne yaay ku gën a riche ci nit ñi. Allahu akbar. Richesse, c'est dans le cœur la richesse. Fexeel mooy sa xol borom bi subhanahu wa taala rek nekk ci. Képp koy bëgg tamit na nga ko bëgg te Yàlla rek a tax, waaye képp koy bañ it na nga ko bañ te Yàlla tax. Kon ma ne doylu tey jamono ji ñu nekk mbokk yi, xool leen tey publicité yi, xool leen tey mbedd mi, koo gis da ngay tiit des fois, da ngay jaaxle des fois, da ngay jooy. Ndax lan mooy jamono ji tey nit ñi nu ñu soree yoonu aljanna, nit ñi nu ñu soree tey yoonu aljanna, nit ñi nu ñu ñemee tey mooy caaxaan, nu ñu ñemee tey bàkkaar, nit ñi tey nu ñu soree li nga xam mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax lan mooy ñàkk doylu. Moo tax mu ne kon Abu Hurayra, warda bi ma qasama allahu lak. Boo ko defee rek takun aghna nnaas, nga nekk koo xam ne yaay ku macha allah ëppale ci nit ñi, bi maanaam yaa gën a riche ci nit ñi. Kon nañu doylu mbokk yi ci Yàlla, nañu doylu. Naam, nañu doylu. Buñ doyloo rek féex, waaye buñ doylul mbokk yi, ma ne seytaane ak programme yi ñuy tëralal dañuy sonn, daf ñuy yóbbe ci lii tey, suba mu yóbbee ñu ci lël. Mais boo doyloo dërëm boo ko amee, alhamdulillah, Yàlla da ciy def barke, def barke macha allah. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di ñu ñaax mooy ci wut lu dagan, ndax boo wutee lu dagan li ngay lekk, gis nga lu tuuti la, mais gis nga Yàlla da lay may nga sawar jaamu Yàlla. Mais bu dee li ngay am daganul, bu dee doylu woo, jëlloo moomul, gis nga da ngay diis ci jaamu borom santaal. Mooy pour nga jaamu Yàlla day diis, nga war see yar sa njaboot, subhanallah, war see yar say doom. Kon mbokk yi, ma ne àdduna bi ñu nekk dafa gàtt te dee dafa gaaw te kenn xamul kañ la. Adduna bu ñu nekk mbokk yi dafa gàtt te dee day bette. Naam, xamuloo nag kañ ngay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Kon nañu waajal tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, nañu góorgóorlu. Li wees wees na, waaye bés ni ki tey tuub rafetalaat mooy li des ci suñu dund. Li des ci suñu dund ñu jéem a góorgóorlu, waaye xam ci borom bi subhanahu wa taala. Naam, jéem a góorgóorlu xam ci kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan mooy sunnaam, xam ñan ñooy sahabatul kiram radiallahu anhum, ñi nga xam ne dañoo sacrifié wu seen alal, seen xam-xam, bal seen dund, ndax ñun tey ñun toll fii ñu toll nekk jullit. Waaye góorgóorlu xam lislaam. Waaye comme ni ma ko waxee woon, loolu nag pour ñu def ko mooy faw ñu daal di jàng suñu diine, faw ñu daal di góorgóorlu, mais di sonn di jàng suñu diine, waaye bañ a fàtte muy téere borom bi subhanahu wa taala, muy alquran al karim, di ko jàng, di ko nafar, di jéem a góorgóorlu, di xam lu Yàlla, lu ñu Yàlla wax, mooy di ko firi. Alquran nga daal di saxoog moom, saxoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye alquran bu mu doon rek weeru koor ba weeru koor. Xool tey jàq yi, da ngay triste. Fajar ñaata ñooy dem jàq ja? Est-ce que yow bokk nga ci ñi nga xamante ni dañuy dem jàq ja fajar, yow ku góor ki? Est-ce que bokk nga ci ñi di julli waxtu?
Est-ce que bokk nga ci ñi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala mooy seen priorité? Est-ce que bokk nga ci ñi nga xamante ni dëgg-dëgg bëgg nañ borom bi subhanahu wa taala? Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abu Hurayra radiyallahu anhu arda, mu ne ko: ittaqil maharim takun abada annas. Mu ne ko: warda bima qasama allahu lak takun aghna annas. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala donc xiir ñu ci boppam. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala dimbali ñu ba nga xamante ni addunya suñu loxo lay nekk, alal suñu loxo lay nekk, kërti kërti àdduna suñu loxo lay nekk. Waaye nag borom bi subhanahu wa taala, al islam, diine l'islam, bëgg Yàlla, bëgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg alquran, macha Allah, nekk suñu biir xol. Borom bi subhanahu wa taala may ñu ñu doylu, ñu doylu. Bu ñu doyloo rek dañuy noppalu. Bu ñu doyloo rek Yàlla bëgguñu. Te bu ñu Yàlla bëggee rek ñu daal di texe. Te bu ñu Yàlla bëggee rek borom bi subhanahu wa taala dinañu may mujj bu rafet. Yàlla na Yàlla may ñu mujj bu rafet. Yàlla na borom subhanahu wa taala may ñu leeru bàmmeel. Waaye Yàlla na Yàlla dugal ñu aljanna, mbokk yi, ci yërmandeem. Kon ma ne Yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole ñu encore une fois min awliyaihi salihin wa min ibadihi almukhlisin almukhlasin. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Allahuma salli wa sallim ala nabina Muhammad alladi sallayta alayhi qabla an yusalli alayhi ahadun min alalamin, wa sharrafta alsalata bisalati alayhi fa as'adta man salla alayhi min almakhluqin wa arsaltahu rahmatan lilalamin. Allahuma ij'alna bisalati alayhi min alfaizin wa ala hawdihi min alwaridin wa biyadayhi alkarimatayn alsharifatayn min alsharibin wa bisunnatihi min almuttabi'in al'amilin almutamassikin. Wala tahul baynana wa baynahu yawma ddin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, caabi aljanna mooy baat bi. Baat bi ku ko wax gëm ko jëfee ko, texe àdduna ak